Wa sallallahu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiix si zaahir ci baatin, Yàlla faj mboolem xaajo yi. Ñu nekk lal hôpital, Yàlla yëkkati leen bañ muy dox seen soxla, incha Allah. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen liberté bañ génnaat teguwaat ci yoon bi, incha Allah. Waa di ñaan ñi nga xamante ne ñu ngi jug di dem Touba, Yàlla may leen yoonu jàmm, ñu dem ak jàmm, ñu bis ak jàmm, incha Allah. Yàlla yombalal ñëpp paasu màggal ak yóbbal, incha Allah. Waa bii nag secret musulaay la, moom nag dañ koy sangoo, mais secret bu doy waar a ngi nii. Waaw, secret bu doy waar, incha Allah. Danga koy sangoo juróom-ñaari fay sangoo. Waaw, bind mi nag dafa xaw a jafe. Fatihatul kitaab ngay bind, baada kulli aaya nga bind suratul naas, suratul falaqi, suratul masadi, suratul fiil, laqad jaakum ba mu jeex, nga bind ayatul kursi ba mu jeex. Waaw, noonu nga koy toppalee, toppalante ba Fatiha mat juróom-ñaari aaya yëpp. Aaya boo am rek nga dugal aaya, incha Allahu rabbi. Boo paree nga bindaat beneen Fatihatul kitaab bi nga xamante ne danga koy ràbbalanteeg suratul falaq ak suratul naas. Wante falaqi bi tamit da nga koy ràbbalante si biir yadullaahu fawqa aydihim. Waaw, ba falaqi bi jeex. Naas bi tamit da nga koy ràbbalante ak wallaahu ya'simuka minan naas. Waaw, bind bu jafe bu doy waar la nag, mais macha Allah. Boo paree, xobu ngeeraan nga koy boole ak daqaar, waa nga ak suufu selbe yoon, incha Allah. Waa nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Mais bii moom lépp bu mu fekk sa yaram ci lu bon, muy seytaan yi, muy dëmm, muy rab, muy def-def, muy làmmiñ, muy tëju tëju, jafe-jafe, xat-xat, bii moo ci gën a gaaw. Dana dem ci yow te tamit da nga am kaaraange, incha Allahu rabbi. Waaw, lu am solo la, jar bu nañ ko te Yàlla def na ci tawfiix, incha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaare ñëpp, macha Allah. Numéro bi 78 468 33 61. Di ñaan ngeen abonné, incha Allah, di gën a partagé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.